Waaw, ñu ngi ñëwaat beneen yoon ci garab gu mag gi nga xam ne bépp jàmbat bu góor amoon, rawatina wàllum sëy, loolu moom kenn rek moo des di ko jàmbat, mooy ku dajewut ak Àndala Buri. Àndala Buri nag, waa kër Sàmba ñoo ko fi indi. Ku dul Bekkaay Kundul, Ibrahima Toob, Maodo Ñaan ak waa Télé Dakar, ku jënd àndala feneen, engagement boobu yow lay concerné. Àndala ñàkk a dajeek original bi dafa bari conséquence, ndaxte mën na laa def soo ko naanee doo géex, te doomu aadama su lekkee faaw ngelaw génn ci ronam wala mu géex ko ngir biir bi mun a dundaat. Dafa bokk ci wér-gu-yaram. Ñaareel ba tegu ci, mën na laa jural biir bu métti, te biir bu métti jigéen la gën a jig ci góor. Te garab bu mu mënti doon ci àddina, bu juree jàngoro rek matatuñ lañ ko doon doyee. Ma bëgg ci njënd mi ngeen bàyyi seen xel. Ku ne mën naa def defar affichage am, ñëw tuddee ko àndala, waaye lu baax lu ne xam ngeen ne am na pirate. May wax nag ne képp koo xam ne moom moo la jaay, suma vidéo lay jël ak suma image. Xanaa nit ku nekk sañ ngaa am sa garab, tuddee ko beneen tur, jaay sa jaay, loolu du problème. Waaye the very moment nga jël garab feneen, tuddee ko tur bu ko nit ki tuddee, jaayee ko ci darajaam, jaayee ko ci publicité am, loolu njub nekku ci. Te garab gi man maa ko dugal ci réew mi. Suma sëriñ imaam Cheikh imaami Medina Baye moo ko tuddee àndala, jox ma ci ndigal. Te xam ngeen ne lu am ndigal am njëriñ. Te su fekkoon ne sëriñ bi xam na ne lii du lu baax, du ci dugal boppam, ndax bokk na ci 500 nit yu ëpp influence ci àddina. Du n'importe qui ba gis lu baaxul di nangu di ci impliqué wu. Te yéen ñi naan àndala buri ci àdduna wërngal këpp, jëndee ko fa ngeen ko war a jënde, xam ngeen ne lu baax ngeen dajal. Du ñàkk tamit nag ñeneen ñi di ci def yu bon, waaye yow miy jënd yaay bàyyi sa xel. Àndala buri, reen yiñ ko booleel, am na ci reen boo xam ne bopp rekk lay faj, bët yu neexul, bopp buy metti tere laa nelaw, sinusite, allergie. Am na ci reen boo xam ne biir rek la amal affaire. Bu sa biir bi di metti wala muy yuuxu wala nga am picc kajoor, hémorroïde bu biir bi ak bu nekk ci biti, da koy dagg dagg bu yéeme. Te loolu yéen ñëpp mat ngeen ci seede. Am na ci beneen reen boo xam ne dafay raxas deret. Tey booy naan àndala buri nga am suukar, daf lay sawloo lu bari. Bu dee ne da nga am tension xorom, da ngay gis ne mu ngi lay dalal. Waa Amérique seede neen loolu, démb rek leen fa yónnee butéel yu bari. Benn reen bi ci gën a yéeme nag, te du secret sax, reen bi dafa ànd ak reeni xaal, day xeex yow doo gaaw a daanu. Xam nga am na garab yoo xam ne tey di nga ko naan, di nga ko dal lu yàgg, mais da ngay gaaw a daanu. Àndala buri doo gaaw a daanu, doo gaaw a yëg sa bopp. Te soo gisee yenn saay nit ñi koy jënd du ñuy jënd lu bari, mooy àndala day faj. Du looy naan tey rek jëfandikoo ko tey, te mën na koo naan doo sëy ak jigéen, du la wàññi dara. Bu baax bi laa wax, bu pirate bi awma ci affaire, engagé wut ma. Kon ñu ngi leen di wax ne garab gi yokku neen doole ji, yokku neen njëriñ li, defaraat neen ko. Képp ku la jaay emballage àndala ci emballage bu bleu, du bu baax. Ñun defar neen suñu emballage bu verte. Te na nga xool numéro yu nekk ci biir àndala bi. Suñ la ko jaayee butéel bi, numéro yi boo ko gisul ci publicité yi, bul ko jënd, baaxul. Kon yow mii sàkku ji wér-gu-yaram, faaw nga jëfandikoo sa xel, ndax Alquran bi mu wàccee boroom xel yi la waxal. Afala taqiluuna. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ñëpp wér. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ñëpp wér. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla.